Jërë ngeen jëf, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp, di ñu safoo, di ñu suivre fii ci IYAT TV. Ñu ñëwaat ak yéen ak beneen waxtaan boo xam ne fas nañ ko am ak yéen, di waxtaane li nga xam ne moom mooy réew mi, waaye tamit di waxtaane li nga xam ne moom mooy actualité jamono bi. Li nga xam ne mën nañu wax ne moo ci gën a nekk au top mooy mbir mi nga xam ne moom moo xew foofu la nga xam ci ministère de la Communication, muy li nga xam ne moom mooy problème yi nga xam ne am na ci presse bi, waaye tamit assainissement de la presse bi nga xam ne ministre Aliou Sall jóg na ngir amal ko. Waaye tamit ci biir loolu gis nañu rapport boo xam ne génne nañ ko, ay li nga xam ne moo soxal li ñuy woowee aide à la presse, ay aide yoo xam ne ñu ngi koy jox presse bi depuis ay années ngi nii ñu koy def. Waaye tamit dañu gis ne li nga xam ne moom moo xew depuis 2023 passé na ko nag, mais 2023 la ñu mën a wax, parce que rapport yi nga xam ne génne nañ ko ci 2023 la génne. Ñu ciy gis ay médias yoo xam ne kenn mësul xam seen existence, yoo xam ne mësuñu yëg sax ne mi ngi xew fii Sénégal. Waxoon Sénégalais yi que ne y a des médias yoo xam ne sont des médias arabophones yu nekk fii biir Sénégal di joxe information, am na fi, ñu ne la déedéet. Alors que gis nañu ay yu bëree bëri yoo xam ne génne nañ ko ci rapport boo xam ne rapport boobu nga xam ne génn na, ñuy wax ne ay médias arabophone lañ yuy joxe information arabe. Ñu mën ci citer lu ñuy wax Alwatan. Ñun nag def nañ ay investigation ci mbiru Alwatan boobu, mais bi nga xam ne gis nañ ko ci mu ngi nekk ci réewu naar ya, mu tudd El Watan. Waaye tamit ñu gis ci Al Hadas, ci def nañ ay information tamit vérifié, mais li nga xam ne gis nañ ko Al Hadas moom tamit ci réewu naar ya la nekk. Donc ñu vérifié waat di xool Al Misra, waaye gis nañ ci benn boo xam ne xamal nañ ñu que ne presse gouvernementale la, ki nga xam ne moom mooy président Senghor moom moo ko taxawaloon ngir mën a gën a jegante digganteem ak réewu arab yi, ñuy mën a xam dëgg-dëgg lan mooy xew fii Sénégal, ñuy traité information yi en arabe, muy Al Misra boobu nag. Man sax jàpp naa ne doxatul, parce que exemplaire bi nga xam ne mujj naa ko ci am, ça remonte à 2017. Donc gisatuñ ay exemplaires yoo xam ne mi ngi génn kon ci journal boobu. Damay wax ne 2017 sax, mais au-delà de 2017 sax gisuñu woon journal boobu. Donc loolu tamit muy loo xam ne lu yéeme la, ak yeneen i médias yoo xam ne ñi ngi leen di citer, di wax seen ay tur que ni boole nañ leen ci aide à la presse boo xam boobu nga xam ne président bi yàgg na ko jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy presse bi. Waaye ginnaaw bi loolu amee, ñu ci baree baree bari ci ay groupe de médias yoo xam ne, groupe de presse yoo xam ne xamuñu fu xaalis boobu di jaar. Ñu ci bari jàpp nañ aussi tamit que ni xaalis bi daal dañ ko jël rek di ko jox ko ñoo xam ne yàlloowuñ ko, wala sax nga gis ñoo xam ne ci Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, mais dañuy créer benn entreprise de presse ngir mën di jot ci li nga xam ne moom mooy situation yooyu, alors que amaluñ sax ay activités yoo xam ne mi ngi xew fii ci biir réew mi. Donc bu ñu taxawee, ñu tuddal ñu ay groupe de presse yoo xam ne nee nañ ñi ngi fii biir Sénégal, ay rajo ak ay télé ak ay li nga xam ne presse en ligne yoo xam ne ñoom nee nañ ñi ngi fii biir Sénégal. Ñu man ñu wax En Vedette, am na seen boo xam ne wax nañu, wala boog groupe boo xam ne nee nañ En Vedette la tudd. En Vedette, man xawma ko fii Sénégal. L'équipe type tamit wax nañu ko, xamuñu ko. GL Média xamuñu ko, wala bokk man dama naan sax xawma ko, parce que nit du xam ne nangam amul, mais li nga xam ne en réalité gisuñu ko, mosuñu ko dégg, alors que ñun ñi ngi au milieu des médias, jamono bu nekk ñi nga xam liy xew. Saa suñ xëyee, li nga xam ne li ñu njëkk a def bokk na ci chercher de l'information, xam lan moo xew ci dëkk bi, xam yan organe ñoo gën a crédible, xam tamit yan organe ñoom ñoo fi nekk di liggéey liggéey bu mucc ayib. Ñi nga xam ne tey boo amoon information wala bokk boo déggoon benn information, il faut nga dem ci ñoom pour xool ndax lii information bu dëggu la, information bu wóor la. Donc kon mbirum information wala mbirum groupe de presse lu ñu ñor la. Waaye tamit bu ñu toogee ñu wax ñu ne am na groupe de presse bu tudd L'Aurore du Sud, L'Aurore du Sud nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne jot nañ aide à la presse boobu. Le Choix, PME Afrique Presse, Africa Presse, Les Jacos, En vedette, comme li ma wax léegi aussi, Monde de l'éducation, Liberté Info, yooyu noonu nga xam ne yëpp nee nañ ay groupe de média la, Presse Arabe Sénégal. Soit bu fekkee ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre li nga xam ne ñi ngi koy def nii, bu ngeen ñu ci ëppee xam-xam wala bu ngeen ci déggee information boo xam ne, wala boo ko groupe boo xam ne xam ngeen ko, yéen a ngi ko daan topp wala yéen a ngi ko daan déglu, bu dee si rajo yi nga xam ne wax nañ ko ci tamit, ngeen def ñu li nga xam ne moom mooy signe, xamal ñu ne kat groupe bi existé na, xam naa ko, man dama koy déglu. Bu ñëwee ci rajo yi, da ngay dégg ñu ne la Ndumbelaan FM. Ndumbelaan FM am na, ñoom dafay jot ci li nga xam ne moom mooy subvention yi. D'ailleurs jot na 1 million. Aéré Lao FM, nga xam naa ay rajo communautaire lay doon peut-être. Dramé FM, Best FM, Meli FM, Jant bi FM. Waaw, moi-même xam naa rajo bu tudd Jant bi. Donc kon rajo yi moom xam naa ne mën na bari na ci yoo xam ne mën nañ exister, parce que tamit y a des rajo yoo xam ne ñi ngi ci village yi gën a reculé wala région yi gën a reculé tamit. Donc loolu dafay am. Diofior Yagay FM, Voix de Diegam FM, Cosaan FM, Dagana FM, Sewnde FM, Foyre FM, yooyu noonu yëpp mu ngi nekk ci rajo yi nga xam ne ñi ngi jot ci li nga xam ne moom mooy aide à la presse bi. Donc loolu muy loo xam ne lu doy waar la. Waaye li nga xam ne man bëgg naa ko ci laaj mooy ministre de la communication bi nga xam ne moom moo fi jóge, Moussa Bocar Thiam, fan la recensé yi nga xam ne ay rajo lañ ak ay télé lañ yoo xam ne mi ngi leen di jox ci li nga xam ne moom mooy aide à la presse bi, te it ñu ci baree bari xamuñu sax seen existence? Moom fan la jële ñii, fan la jële yi xeeti yi? Jàpp naa ne daal war na ci indi ay leeral, comme ni ministre de la communication bu bees bi def, Aliou Sall, muy ñëw def conférence de presse, leeral, wax ne mbir mi kat nii la demee. Comme coow juddu na ginnaaw bi nga xamee ne wàllum impôt yi génne nañ ko ba wisaare ko, ba ñoom ñi ngi jëfru ci seen biir. Dégg nañ Babacar Fall moom mu taxaw wax ne ay données personnelles la yoo xam ne dañ ko, ministre bi da koo génne wisaare ko, alors que ñoom dañu war a porter plainte groupe de presse, patron de presse yi ñoom dañu war a porter plainte, parce que lii dañoo génne seen sutura teg ko ci digg penc mi. Waaye tamit may xam le rek que ni li muy wooyee sutura, alalu sénégalais yi la, alalu sénégalais yi nga xam ne dañ ko sàcc, loo xam ne nag dañ ko sàcc, tasaare ko, lekk ko ñoom ci seen biir. Bu fekkee ne yow mi moom sa alal, buñ taxawee génne ne la 5000 bii kat yaa ko moom, waaye gars yi dañ koo sàcc, sàcc ba taxaw ne kii dafa bëgg a yàq sama honneur, dama koy porter plainte, lu tax muy taxaw di li ma sàcc mu koy wone? Donc loolu tamit beneen mbir la. Kon dañu war a xam bu baax, dañu war a xam bu baax que ne ministre Moussa Bocar Thiam bi nga xam ne dagg na fi internet, tëj na fi Walfadjri, def na leen mise en garde, nangu na sax seen licence, moom ministre Moussa Bocar Thiam, ci groupe de presse boo xam ne am na ay station fépp ci Sénégal. Foo dem ci Sénégal da nga fay fekk Walfadjri. Nga xool li mu leen joxoon ci subvention ci aide à la presse bi, luy toll ci 20 millions ci groupe de presse boo xam ne foo dem ci Sénégal, ci région yi nga xam ne moom moo nekk biir Sénégal yëpp, 46 départements, foo dem da nga fay fekk station Walfadjri, fekk fa ay journalistes. Te foog naa à travers nombre de personnes bi ngay liggéeyal, ñi nga xam ne ñoom ñoo lay liggéeyal, ci à travers ñooñu ci la ñuy estimer yow ñaata nga war a am, parce que dañ lay jàppale. Xam nañ ne groupe de presse nga, amoo doole, il faut ñu jàppale la nga mën di fay sa ay employés. Kon Walfadjri boo ko mënee jël 20 millions jox ko ko, alors que yeneen groupe de presse yi seen journal da nga leen di jox, quotidien ba da nga koy jox, jox télé ba, jox rajo ba, jox magazine ba, yooyu noonu yëpp nga jox leen, dem Walfadjri groupe bi yëpp nga boole ko joxe fa 20 millions. Loolu tamit lu jara dut baaraam la. Te Moussa Bocar Thiam moom moo ko def, nekk ancien ministre de la communication bi fi jóge, àndoon ak arrogance, daan wax, bu daan wax da ngay xam ne nit koo xam ne respecté wul sax ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu aadama yi wala sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo tax ñu teg ko fi. Da ngay xam ne ku leen respecté wul mu ngi nii taxaw di wax ak ñoom. Donc muy loo xam ne lu doy waar, ñuy exiger ci moom nag ay leeral, parce que lii ay milliards la, ay milliards la yoo xam ne il faut mu wone rajo yi nga xam ne ak chaîne yi nga xam ne ak site yi nga xam ne ak quotidien yi nga xam ne joxe na leen, te ñu bari ci Sénégalais yi xamuñu leen, ñi ngi soog a dégg seen tur sax.
Mu wane seen existence boobu. Gis nañu ministre bu bees bi, bokk na ci li nga xam ne déclaration bi nga xam ne exigé na ko groupe de presse yi pour ñu def ko, pour état mën laa reconnaître, xam ne yow mii média bu existé nga. Bokk na ci da ngay wax fa nga nekk, da ngay wax fi nga xam ne moom foofu nga positionné wu. Bu fekkee Touba nga nekk, nga ne man Touba laa nekk. Bu fekkee Dakar nga nekk, nga ne Dakar la nga nekk. Bu fekkee Tataguine nga nekk, nga wax ko. Aussi tamit rédacteur en chef ba, ki nga xam ne moom mooy directeur publication bi, ñoom ñëpp da ngay dugal seen ay coordonnées, ñu xam bu baax yow la kan, ñu xam bu baax média bi ci lan lay dox, ñu xam bu baax média bi kan moo ko moom. Day ki nga xam ne moom mooy actionnaire bi sax dañ la exiger sax nga indi ko, nga indi ay coordonnées am. Actionnaire bi nga xam ne kooku actionnaire la ci, bokkul ak ki moom, mais actionnaire bi rek, personne morale bi dañ la exiger pour nga indi ko, pour mbir mi ñu xam média bi kan moo ko moom, kan moo ne ci ginnaawam. Bu boobaa dootul am ngay taxaw dégg ñu naan la Bolloré moo ne ci ginnaaw diw, wala diw moo ne ci ginnaaw diw, ay multinationaux yoo xam ne ay lobby yoo xam ne dañuy ñëw ngir déstabiliser, ngir nekk ci ginnaaw benn média di ko def seen ay combat politique, wala ngir mën a déstabiliser réew mooma, wala ngir mën a déstabiliser économie ba, wala ngir mën di chantage à travers média boobu noonu. Loolu nga xam ne ñoom ñi ngi koy xeex, te muy ay exigence yoo xam ne sénégalais yëpp dañ ko waroon a xam, sénégalais yëpp dañ ko waroon a xam, gis ko, bàyyi ko xel, muy lu ama am solo loo xam ne ñii ñi ngi nekk di ko def. Donc assainissement de la presse bi nga xam ne yàgg nañ ko wax, boo xoolee da ngay xam bu baax que ne ñii ñi ngi ci tànk yooyu. Dégg nañ dem Babacar Fall bi mu dalee les honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, da ngay xam bu baax que ni ñii boobu ba léegi damay wax ne ay nit a ngi nii ñoo xam ne dañuy grève, muy patron de presse yi. En réalité boo ne leen lan ngeen di grève, ñeme wuñ ko wax. Lan moo leen naqari, ñeme wuñ ko wax. Mais boo dégloo émission boobu ak Babacar Fall ak Serigne Cheikh Thioro, da nga ciy déggee que ni ñoom li ñu bëgg mooy ñu effacer leen seen dette yooyu. Du ma ne dette sax, maanaam seen scandale yooyu ñu fi def, càcc gu rëy googu ñoo xam ne def nañ leen, ñu jàpp leen, dañoo bëgg ñu baal leen ko. Ndax dégg nañ ko ci biir wax ji muy wax honorable député Cheikh Thioro naan ko ndax xalaatoo ñu effacer li nga xam ne moom mooy bor boobu nga xam ne groupe de presse yi ñëpp xam nañ ne mënuñu koo fay, waaye tamit ñu jéem a toog waxtaanaat, xool ba xam naka la ñuy def ngir mën a ubbiwaat beneen cahier bu bees pour que ñu mën a dem ci loo xam ne ku ko respecté wut, bu boobaa yat wi dal ci sa kaw. Nga xam ne kii ñii li ñu bëgg mooy maanaam ñu effacer leen seen impôts yi mu jeex, comme li leen Macky Sall digoon, muy may leen ko, effacer ko mu jeex, amnistie fiscale. Ñoom loolu la ñuy xaar. Seen grève bi lépp en réalité loolu la, mais ñemewuñ ko yëkkati ci làmmiñ wax ko, parce que xam nañu affaire fiscalité ni mu sensible, xam nañu affaire fiscalité biir réew mi ak bitim réew ni mu mel ci sax bitim réew moo gën a doy waar. Réew mi léegi lañ ci sax di bàyyi xel nii ba tey jii en réalité ñu baree baree bari du ñu fay impôt. Ba sama classe gii nii ñu mel ni man du ñu sax fay impôt, mais boo demee bitim réew xam nañ bu baax joueur ay international, ay Cristiano Ronaldo, ay Messi, ay ñoom ñëpp da nga leen di dégg fii ay coow fisc, ñuy dem justice ak a ñëw ci wàllum fisc. Donc da ngay xam bu baax que ni wàllum fisc du caaxaan, wàllum fisc mbir la moo xam ne luy développer réew, loo xam ne mooy tabax hôpital, mooy tabax tali, mooy tabax poste de santé, mooy indi courant, mooy subventionné ñi nga xam ne ñoom ñooy néew ji doole yi, mooy yombalal nit ñi ba wàllum mbënn mi, assainissement yi yëpp ci lañ koy defaree, lépp luy réew mi ci lañ koy liggéey. Yow nga jël loola dugal ko sa poche ne léegi nañ ma ko effacer, nañ ma ko baal. Lu ay millions de personnes moom nga jël ko mel ni yow wala yow ak sa groupe ne léegi nañ ñu ko baal, alors que yaa ngi récolté ci kaw sénégalais yi des milliards yoo xam ne, parce que boo taxawee tey ñu ne la CFM lu mat 7 milliards war nañ ko fay, ñooñu da ngay xool depuis kañ lañ gëj a fay impôt. Kon ndax du liñ nga xam ne ñu bari ñi ngi koy wax naan ñii daawuñu fay impôt, ndax du dëgg? Ndax li nga xam ne moom la El Hadj Ndiaye daan leen jiiñ ci wàllum sàcc courant yooyu noonu yëpp, ndax du doon dëgg bu boobaa? Donc muy ay mbir yoo xam ne yu doy doy waar la, yoo xam ne mi ngi xew fii biir Sénégal, te ñi koy xewal ay membre du système lañ, ñoo xam ne bëgguñu réew mi te xalaatuñ ci lu dul réew mi rek. Nañu mucc deretu ñenn ñi, nañu jël li nga xam ne moom mooy alalu ñenn ñi def seeni poche, nekk ci jàmm. Même journalistes yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal sax lijjantiwuñ leen, xamuñu. Am na ci ñoo xam ne dañuy liggéey ci groupe de presse yi te amuñu salaire, am ñoo xam ne dañuy liggéey ci groupe de presse yi Amuñu prise en charge médicale, amuñu ko. Taman ñoom lu ma ci xam lu leer, y a des journalistes ici ñoom ñoo xam ne ñi ngi daje ci terrain bi, ñoo xam ne ñi ngi def ay liggéey yu métti, te bu dul ñoom édition du am, bu dul ñoom journal du génn, mais amuñu contrat, kenn fayu leen. Te ñoom loolu mosu leen jaral def grève, mosu leen jaral journée sans presse, mosu leen jéem a soxal sax. Mais il s'agit de ñoom tey bu boobaa nag ñu soog a commencé réagir ne dañuy xeex loo xam ne boo leen laajal lu tax ngeen di xeex, ñemewuñ koo wax. Mbokk yi, waxtaan baa ngi gudd, dama yemale foofu waxtaan bi ba beneen yoon, incha Allah.